كل ذي سهم وذي هرم ويسرا كل ذي تعسير. هون لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi salaam taslima. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki Xidma TV, ñu ngi siyaar baax di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifatu xaam li tarixati murid, sa borom yàggal ko te wéral ko. Barkeb Sëriñ Tuubaa xasee li mu yéene ci yoonu maam wi, sa borom defal ko ko ni mu ko bëggee, muy naal di yeggale ñu ànd ko ak moom. Naka noonu ñuy saare Sëriñ Moodu Mbenda, xalif maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina, di ko ñaan sa borom àggale ko barke borom Tuubaa xasida yi. Naka noonu ñu mel ni des waa nañ seen émission jataayu jànker yi. Yàlla dogal na nag gëj nañ koo gis, ni ngi ci mujj daal Sëriñ Mamour Thiam bu Touba Jannatu Mahwa. Tey ñu des waa nag fas yéene ànd ak Ahmadou Ndiaye bu Touba Mboussobé, di saarewaat ñëpp, di ñaalaat ñëpp. Kon bisu bu ko defee Sëriñ Ahmadou Ndiaye bu Touba, da ngay nuyoo, incha Allah rabbi, ñu daal di tàbb ci jataay bi. Bismillahi rahmaani rahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi Seydina Muhammad, ñaanal Sëriñ Muntaxa sunu xalifa mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, suñ borom yàggal ko fi lool te wér, di ziar ñi nga xam ne dañuy sit topp seen site bii di Xidma TV ñëpp, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp ci barke Cheikhul Khadim, di nuyu bu baax ñi ñu ko siqal ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Baarakallaa, Sëriñ Ahmadou Ndiaye bu Touba Mboussobé, nuyoo bi matale na. Waaye ni ko baaxoo defee émission bi tey, ñu ànd ak ku ñuy wax Serigne Gora Dieng tu Dakaaru marché Castor. Lu jiit loolu nag, ñuy saara waa Xidmatul Xadim gépp, ba ñu kenn ci seen liggéey bu yéene bu rëy bi nu am ak yéene ju rëy am dajoo gën dajaloo àndoon dem Poroxaan di ko yeesal. Ñu ngi leen ci saara baax di leen jaajëfal ni ñu ko defee fii ci Touba gi ak penc ci Touba yëpp, noonu la ko defee dem Poroxaan. Ñu ngi leen ci saara baax a baax di leen jaajëfal. Xam naa dinañ dees bu neex Yàlla. Kon bu ko defee, Sëriñ Ahmadou Ndiaye, ni ñu ko waxee, ganu jànkat boo ko amee, li mu lay teralee mooy mu yëkkatee bayit jóg a tàbb jotaay. Bisimilah.
Walam yakun mutama walam yakun mukalsama bal faqa kullu man sama minu muntabin li adami. Walam yakun mutama walam yakun mukalsama bal faqa kullu man sama minu muntabin li adami. Kaana yatul kullu man ma saawu fi kulli zaman wa kaana waasiul atan yadaaku bi tabassumi wa quwa jalilul xulabu bayadu musarrabu bi xumratin wa adabu wa antelul suura sami yaftaru fi afna imtisam kalbarqi aw bil amam wadaqo yajlu salam kasurajin fi sulami wa watu mudawwarun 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 wa huwa alqamisu asgharun wa huwa albayyu asmarun muratilun takallumi ka'annama asabi fi qadil muasabi wa kana sabtarata bi kirnino su samami kamilu usunun adaju magalen rasulillahi kamilu usunun adaju wa asnabun mufallaju wa askalul mubtaxiju wala watqu maay lumami huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sara wa mislu qattu lan yura walan yura fi siyami. Ahmaduna raqmatuna amiduna niqmatuna mahmuduna faratuna walujud musri diyami. Inni uqatibu jamil musalliyan ala rasul musalliman ala alwusul bi ngasbi fi kalimi salli ala mudassiri xayril wara mubassiri mayil fira mutayri wa alihi wa sallimi wa an yaquda linabi fi abadin bi nuqbi Salaamay المقرب بلا انتهاء والمقتم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين رب العالمين رب العالمين.
Barakala sëriñ Ahmadou Ndiaye Xasaayid Touba Mboussobé. Barakala, am na solo lool. Bala ñu tàbb ci waxtaan bi, ni ñu ko waxee, émission bi tey ñu ci ànd ak sunu Gora Dieng, Baye Gora Dieng Dakar, Massa Kassor, di jëwriñ Dakar, di saar waa daayira Fathu Fatah gépp, ba ñu kenn di leen ñaan suñu kàddu fekk leen jàmm. Barke suñu Tuubaa xasida yi. Bu ko defee sëñ Ahmadou, ni ñu ko waxee, sëñ Ahmadou Dia bëgg na xam moom kan, nu mu ko leeralee soppeem, fan la cosaanoo, ay waajuróom. Bisimilah.
Ah ndeysaan, ñun de sëñ bi ñu ngi cosaanoo fii ci Gosaas, mooy sunu dëkk cosaan. Daanaka nag yàgg nañ faa jóge, ndax defe naa dañoo fer rek daal di ñëw fii. Bi ñuy xàmmee daal ñu ngi Touba, kon sunu lépp Touba la. Waaw, ñu loolu moom. Waaw, samay waajur moom ñu ngi cosaanoo foofu ma la wax muy Gosaas, foofu lañ mooy ci yoonu Kaolack bi rek, foofu lañ cosaanoo. Waaw, waaye nag man daanaka jamono bi ñuy xàmmee rek ci la ñëpp nag toxu si fii Touba Mbusoobe.
Xam daal Touba daal fi nga xàmmee daal, fi nga dalee njàngal Alxuraan, foo ko dalee Touba nga ko dalee wala?
Waaw, njàngum Alxuraan fii lañ ko dalee, fii lañ ko tàmbalee ci sunu sëriñ bu ñu naan Oustaz Diouf, fa lañ njëkk a tàmbalee. Après ñu jàll ci Baye Ndiaye Xasaayit. Moom dégg naa ci mag ñi ñu ni sëñ Saliou moo ko tudde woon Baye Ndiaye Xasaayit. Ñu nekk ci moom ba Yàlla dogal moom it mag la woon, mu génn àdduna, ñu eggalee sunum njàng ci Oustaz Saliou Baal bii ci Mbusoobe. Ba fi mu ne nii ma nga fa, école ba ma nga fa. Barki démb rek samedi bi 1er janvier ci la doon def conférence bu mag a mag a mag a mag. Moom it mu ngi dëkk fii ci gaar bi, ci moom lañ yeggalee sunum njàng. Ginnaaw bi nag jàllale nañu ñu ñëw fii ci Nurul Maqaayid ci Kër Ñang, mooy école bu mag boobu ci Kër Ñang, foofu lañ yeggalee sunum njàng.
Barakala sëñ Ahmadou Ndiaye. Ba tey bëgg noo xam te sëñ Ahmadou ndax ci daara ji la nekk ba jot a wat alxuraan wala da cee yem fi sama classe yem rek?
Waaw, boo may tuut de, maanaam daal fi sa classe gi yem, defe naa fa lañ yem, ndax surut Laxzaab la ñu wàccee daal di bàyyi jàng. Ñun nag bi ñuy jàng sunu école dafa amoon pàcc boo xam ni alxuraan la, am pàcc boo xam ni dañ koy booleeg njàngum arab beeg, comme di jàng luqa ak yooyu noonu. Waaw, maanaam bis bi daan naa ci jël lu mat juróom-ñaari leçon. Mu jógi maanaam ku alxuraan rek neex nag da nga daan beru ci continuer ci alxuraan ji rek.
Mun a wax sëñ Ahmadou Ndiaye araam sala.
Waaw, xawoon naa cee defub diir de, ndax safu sadis ibtidaaiya laa bàyyee. Waaw, xam ni bu ñu fekkoon ni dañoo continuer ci alxuraan ji rek daal, waaye dañoo bëggoon a boole lépp, demoon nañ ba semaine par semaine sax la ñuy jël alxuraan. Waaw, alxuraan moom nekk na loo xam ne boo feree ji boobaak léegi fi mu ne nii daanaka lu ci ëpp weer wu dee ma wàcce ab kaamil. Waaw, ndax maa ngi kaamil boo xam ne jukki jukki lañ 30, ku ne xam na ni jukki 30 jukki la. Damay def chaque jour rek ma jël benn jukki daal di tege noonu, bu weer wi dee mu am 30, daanaka noonu la ma ko koy wàccee ba ci koor gi jàll, noonu laa koy defee.
Da ngay jóge ci école boobu ci ñaataat lay toll? Ndax da ngaa jóge ci école bi tamit dem dëgg ma la métier, bu fekkee def nga métier tamit bëgg noo xam ban métier nga def tamit.
Waaw, def nañ métier parce que biñ jógee ci école bi 2004 la ñu sunu nijaay dugal métier am tailleur, ñu nekk ci jaar Daaru Manaan. Ginnaaw bi ñu eggalee sunu njàngu métier Mbàkke, ginnaaw bi ñu demee ba kii sunu mag bu nekk fële ca Mbuur moo nu jël, moo waral sax léegi ñu naan Ahmadou Ndiaye Mbuur, ndax ba nii lu ci ëpp bu ma nekkee fii semaine Mbuur, bërki démb laa fa jógee, daanaka damay baagante rek waaw.
Tey bëgg naa xam ndax sëñ Ahmadou Ndiaye mi ngi des ci métier mi tey wala mi ngi ci njàng mi.
Waaw, fi mu ne nii nag moom maa ngi ci njàng mi rek, daanaka lu jiitu 5 at a ngi nii daal moom ñawuma loo xam ni dama koy ñaw ngir xaalis. Waaw, léeg-léeg nag ma toog ñawal sama bopp comme wala ma dagg jox gaa yi ñu ñawal ma, waaye bu dul loolu moom ñawatuma ngir kii bi, maa ngi ci xaside yi.
Barakala sëñ Ahmadou Ndiaye. Waaw, daa mel ne seetlu na nag ndax jàngkatu xasida yi bari daa mel ne dañoo féete ak téere bi, loolu moom lu koy waral wala daa gën a mën a ànd ak njàng wala di tool bëgg na nga leeral ci tamit tuuti.
Waaw, man de damay bu ma fàttewul defe naa téyeer sax laa njëkk a def ci njàng mi. Waaw, yaakaar naa ko de, wala ñu tolloo, parce que 2004 jamono boobu may kii boobu téyeeguma micro, mais boobu maa ngi woyantu am njàng. Bi may bàyyi jàng ci daara ji maa ngi woyantu am njàng muy 2004.
Te it damaa bàyyi rek jawali ci tailleur bi. Xam naa daal moom bi may doon tailleur dëgg boobu mënaguma dara ci njàng moom, xam naa ni boo moytuwul. Waaw, xam naa ni daal.
Barakala sëñ Ahmadou Ndiaye. Ba tey bëgg na xam sëñ Ahmadou Ndiaye kañ la ko njàngum xasim dab, ndax daa ne ci daara ji njàngum xasim dab ko, wala daa dem ba génn daara ji di jàng métier njàngum xasim dab ko, wala nu mu dafa dab ko, wala daa am jàngkat bu mu doon aw, wala daal nu mu def ba dugg ci njàngum xasim? Tey bëgg na leeral ci tuuti.
Waaw, moo nag Touba ñun dañoo tàmm di jógee ci gox yi di màggal si, bu lu mel ni màggalu Sëñ Abdou Lahat wala màggalu Sëñ Fàllu wala màggal gu mu doon. Waaw, li nu gën a inspiré daal mooy ndaw ñi nga xam ne dañ daan leen fekk ci màggal gi ñuy jàng, surtout nag air bi nga xam ne mooy airu Akasa Samb. Mën nañ ci lim ku ci mel ni Ibra Sarr, Cheikh Mbacke ja sax moom moonu mag moom sunu kiilal, waaye ku ci mel ni Ibra Sarr ak ñeneen ñi topp ko sëñ Daawur ak gaa yu bëri, daanaka loolu daal lañ daan seetaan ba mbir mi am benn bis rek ñu ni fii moom buñ fi jigee Akasa moom danañ ko roy moom. Waaw, loolu daal moom moo nu dugal ci am njàng.
Ko suñu Akasa ngay roy?
Waaw, Akasa laay roy, Akasa laay roy.
Air bi nag daa mel daa xaw a wuuteeg airu suñu Akasa tuuti, ndax da ngaa dem ba ci biir sa air bopp dab la ci lool di, waaye air moom barakala ma solo lool.
Waaw, fi mu ne nii may waxee ak yow am na ñuy roy air bii may jàng, waaye nag ci airu Akasa bi la génne. Mooy wax ni bu fekkoon ni air dana am ndey ak baay, air bi moom ndeyam ak baayam mooy airu Akasa bi.
Ndax mën na wax yaa ko tànn ci biir ba génne ko ci, wala lu Akasa daa jàngale te air bi di tamit?
Waaw, dafa am bis may génne kaset, bëggoon mu bañ a nuroo ak Akasa. Jéem naa lu ne waaye nuroo wut ak mënumaa génn air bi, ndax xamoo loolu kiiwut. Te it fent air lu doy waar la. Fi mu ne nii bu fekkee nit ñi dañ laa xam ci am mennum njàng, muy njàngum Xaadim Géey wala Akasa, nga jekki-jekki ni da ngay fental sa bopp, maanaam bu fekkoon ne am nga ay soppe yu bëri mën na faa doxe wàññi ko. Waaw, bu air ba dëgëree nag mën na faa doxe yokkoo, waaye bu fekkee ni air ba dëgërul rek mën nga faa wàññi ko. Moo tax man moom Yàlla dimbali na ma bi ma bëggee lool it lu ma daaj mu leer ma ne lii lee moo ko gën a kii. Te it di daaj di làmbatu moom damaa wéyale Akasa ji, waaye damaa ñaan Yàlla nag ci sama pas-pasu bopp am sama eeru bopp. Defe naa man sama gis-gis ci loolu la ma Yàlla fekk si. Ba tey air bi saa bu ma jàngee 2 weer bu tàngee dana soppikul boppam. Wóor na jëmmi Sëñ Tuubaa. Daanaka boo ma doon jàngloo li may doon jàng daaw ba faaw ma déglu ko doo tey jii rek am naa ci kaa nit woo na ma di déglu loo xam ne mu ngi fii, bu ñu paree mun naa la ko woon. Mu ngi déglu loo xam ne naa ma saana ilaahi bi de yaa tax ma mokkal ko, muy jigéen mu nga ca gañaa boobu léegi nii, barki Seydina Muhammad, ni ma saana ilaahi bu ma ko mokkalee ni ma taal man Yàlla Yàlla laa, waaye saana ilaahi bu ma ko mokkalee yow yaa tax ma mokkal ko. Te it njàngum saana ilaahi ca ba ma génnee bi may dox ci air bi ak léegi daanaka gëj naa ko jàng. Mu sinap njàng moomu envoyé ma ko, waaye mu ngi may invité la 5 bi, waaye dama ne bala maa dem faaw ma dégluwaat njàng moomu pour bu ma yeggee man ko jàngal, ndax ci vocal bi bu ñu paree naa la ko woon, ndax wax day am seede. Dani ma boo ñëwee jàngal ma saana ilaahi ak mawaay bu daanaka mën ngaa ñaan. Mu leer ma ni moom fam ma doon dégloo bu ma demaatee nii, bu ma demaatoon tay tay bu ma ko bëggee wax loolu du ma ko mën, ngir lu ma romb rek man romb naa ko. Waaw, déedéet, ndax léeg-léeg nit ni ma yow li nga doon jàng de ci kii bi moo dàq la nga doon, waaye nag ma ne ko man moom lu ma romb rek. Waaw, sëriñ bee demee noonu.
Barakala sëriñ Ahmadou Ndiaye, ñu leen di fàttali ba tey ñu ngi ànd ak Xidma TV di leen seeraat baax a baax ci seen liggéey bam solo bi rek, ni ñu ko waxee saa su ne, ndax daa doon ñoo xam ne ndaw ñoo xam ne sëriñ bi rek leen ñor, ni taaralee xurumu jumaa ji ak seen yéene ak seen yitte ba fépp foo xam ne jeexantali sëñ bi ak ñu fas fa yéene dem. Ñu leen saara baax di saara waa Xidma diaspora bi, sëriñ Aydara Pol la ñu ko teg ci loxo moo jàll ñu ko mbooleem koo xam ne yaa nga diaspora bi, di leen saar di saara baax soxna Logé mi nga xam ne Yàlla dogal na moo ne ci bopp jigéen ñi, ngi saar baax. Sëñ Ahmadou Ndiaye dañuy dellu si sëñ Ahmadou Ndiaye kañ nga xam ne jàngul xasida la moom ba mën a taxawal ay guddi, loolu bëgg na mu leeral ko.
Waaw, xam naa bu fekkee ni parce que man Yàlla dimbali na ma daal, ndax njàngum Akasa mi bu fekkoon ni tey ji toog nga ak ku mel ni Cheikh Mbacke Dia bañ koy tàmbali rek yëkkati woon nañ ñoom daayira boo xam ni soppee Akasa la, moom moomu aaye woon na ko, même mayoon nañ ko Akasa ba mu yëkkati ku ci nekk ci ñun jox nu ku nekk ak xasida. Mais jamono boobu kese man bu ma ñëwaat buñ ma joxee ma jàng, daanaka ñoom ñii roy Akasa ñoom ñëpp dañuy mujj doon samay soppe. Yàlla dimbali na ma. Te it firnde ji mooy bis bi ma njëkkee téye micro Touba Mbusoobe, am na ci paa boo xam ne Baye Ndiaye lañ koy wax, Baye Ndiaye baaj, te boobu dama nekk ci terrain bi football ba kii dégg rajo yi rek bëgg ko faa isin ji dem. Keroog mat la bu siwaay laa tàmbali doon ko jàng par xët noonu, Mokkutoon sax ba ma yeggee la ma mën ma yëkkati ko ba fa ma mën fa ma yam ma yam fa. Mais pas boobu tey jii boo demoon ni ko Ahmadou jour boobu la njëkk a téye micro du la gëm. Daa mujj ni ma da ngay photo wu ab photo nga may nga defal ma ko cadre nga ñëw tegal ma ko fii saa bu ma xëyee gis la. Ba nii man leeral toogaguma ak moom ni ko jour boobu laa njëkk a téye micro. Waaw, kon moom yëg ni njàngkat moom yàgg naa koo def, ndax boo dee jàng nit ñi di daanu wala ngay jàng nit ñi di yëkkati seen alal joo xam ne ñoo la ko gën a bëgg di la ko jox, loolu alal ku ne xam ne ci xol la sax. Kon loolu mun na laa yëgloo sa bopp. Waaye ba nii may waxee yow nag terewul amul lu ñuy ñi ñu xam nag bu ñu waxee danaan xam. Bu ñu paree ci njàng mi léeg-léeg bu ñu daje woon ñu ni kii mooy Ahmadou mën nga kaa bañ a gëm sax, ndax bu ñu paree ci njàng mi ci jamono bi ñuy liggéey dañ daan sol sunu jiin dem sol sunu tiset dem liggéey. Waaw, ba nii it bu ñu nekkee sunu kër daanaka ak ca koñ ba mun na noo bañ a wane loolu, ndax yaakaar naa li am solo daal mooy bu ñu la jàngaloo nga jàng. Man foofu laa teg sama mbir. Waaw, foofu laa teg sama mbir.
Barakala sëñ Ahmadou Ndiaye ci leer yi am na solo lool ci melaw jàngkat. Ba tey sëñ Ahmadou Ndiaye ñu bëgg a xam sëñ Ahmadou Ndiaye ndax am njàngam ci biir dëkk bi la wala mi ngi génn frontière yi di jàngi, mooy bëgg na nga leer ko soppi yi tamit.
Waaw, frontière yi de mun naa ni damay génn parce que barki démb rek bi ñu jàppee suñu première émission bi man ak yow dem naa fi Gambie ñëwaat, te it la kaat bi war naa jàngi Gambie. Waaye nag foofu lan yamagul, dañuy ñaan nag mu yokk lool. Mauritanie it ñu ngi ñu fay woo. Waaw, demagun fa nag ci bisu Sarsara bi. Am na soxna soo xam ne mosumaa gis, waaye man rek lay béggee, nee na ma dama lay invité ci bis bi. Waaw, maa ngi waaj naa ko daaw dew ma, mais ren jii moom mu taxaw na temm ci pour man ma ñëw. Waaw, kon ñu ngi ñuy jàngaloo ci yeneen réew yi. Bu dee Sénégal fii nag moom ñu ngi Ndakaaru, ñu ngi Mbuur, ñu ngi fépp, daanaka Touba dalluwaay lañ koy def léeg-léeg. Waaw.
Barakala sëñ Ahmadou Ndiaye, yàlla na sa borom yóbbu te am ci lu kawe sa njot te soxna seet am ci lu kawe njot tam barke Sëñ Tuubaa xasida yi di tuwaat baax. Sëñ Ahmadou Ndiaye ndax jot naa def ay keset génne ko di ko jaay, wala daa jot a def ay son yoo xam day dem ci sëñ Xaadim mii mu enregistré ko son mu koy def ci groupe WhatsApp yi ñu jàllale, wala keset la dem studio ñu enregistré ko, loolu tamit bëgg na nga leer ci tuuti.
Waaw, dugg nañ studio nag mais jànguñu fa kaset, ndax studio ku ne xam ne léegi mën nga dem def sa benn single daal di génn dem. Lu mel ni daaw def nañ single muy kii bi safar gi, def ko clip yóbbu ko ci télé yëpp. Waaw, Ndakaaru lañ ko jàngee ci studio bu mag boo xam ni wax dëgg fa yàlla moom bu ñu kaset rek kii yoon moom mën nañ ko faa jànge. Waaye daal ci single daal lañ yamagul. Waaw, ci single daal ñu ngi préparé nag loo xam ni ci jamono bii moom bëgg nañ koo jàng ba mu yegg ñu def ko kaset boo xam ne day diire lool, bu ko defee daal di koy.
Barakala barakala sëñ Ahmadou Ndiaye ci leer yi am solo. Kon bu ko defee day ñëw ci deuxième partie bi nga yëkkatiwaat ay bayit incha allah ba ñu ànd ak yow àndal àggale des émission bi neexee suñu borom. Kon bisimilah nga may yeneen bayit xasaayit.
Ahsanil baaxi mina saytaani inda al mamariya wa fil awtaani ibadati ibtadaatu bismillahi wa huwa kafaaniya saawil malaay wajjahtu kullil hamdi wa sakuri li maliki rahmani wa sakuri saaka rahimu binabi rajimi wa alihi wa ashabil khudumi billahi faratu nasara jewali wa khayriha xatqan bila tanawuli ila nabi wajjahtu qabulu fi nari ma qad kafa ni alghida kal kadari lil muntaqa lil muntaqa lil muntaqa lil muntaqa lil muntaqa wajjahtu fi nakaru sikran bi qad kubkibal makaru lil mujtaba wajjahtu fi safina xablu sanal yaxludu fil madina aqlasu xidmati aqlasu xidmati ladal konakiri lil mustafa al ma'i bila manakiri haraba minni qablu fi karambasa mubarisi wali siwaaya bisa malakani maliku inda dawumi ما قد كفى ني الغدا تساومي نفعني نافع في لمرولي بما بي يغبطني كل ولي إلى النبي إلى النبي إلى النبي إلى النبي إلى النبي وجدت عند بافلي خبل بما بي أنا رمجفلي للمنتقى وجدت في قبل بزا ما قد كفى ني العبد وبسا ساق على سيطانا عند قلوى كوني خديما كوني خديما من كفاني بلوى يسوق سرمدا سرمدا لخير الله درا ولا إله لا إله إلا الله تواف كل من تواف كل من علي أنكر عند الإله ونبي لن يذكر تواف كل من علي أنكر عند الإله ونبي لن يذكر إلى سوايا إلى سوايا إلى سوايا إلى سوايا إلى سوايا ولخير منتقى من لا يحبني ويلقى ما تخا لخير ربي ولخير منتجب يساق من سهد فيه واحتجب رددت أعداء إلهي ونبي ولا يسال مبتدي بالمسلمي جيادي خدا وبعي ربي ولسوايا كل كلب نبا يندم في دارين يندم في دارين من عاداني بغل باق فلو داني من خير بسري ومن سيتاني أعسني من جاد بالأوتان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Baarakala sëriñ Ahmadou Ndiaye Mbusoobe, njàng am na solo lool. Man nag yaakaar naa ne Ndiaye ni moom jëfandikoo rek la ni man, waaye baarakala bi Ndiaye moom mel na ni boole na ci xasida yi. Waaw, di saarwaat ñëpp nag, di saarwaat sëriñ Mamor Thiam bu Touba Jannatu mi nga xam ne mënu mujj a dal ci émission bi, ak sëriñ Cheikhouna Badiane, ak sëriñ Mamor Kayre, ak sëriñ Ousmane Diouf, mboolem jàngatu xasida yi nga xam jot nañ fa jaar rek. Yi ni saar baax di ñaanal tawfeex, di saar nag sëriñ Fallou Mbacke mi nga xam ne yàlla dogal na ne émission bi jàmm moom la ko duppe woon. Di saar soxna Mbène Mbacke moom sëñ sëtub sëñ Fallou la, di saar soxna May Mbacke moom sëñ Taxa moom Daaru Tanzil, ñu ngi koy saar baax ci le 12 bi jàll rek amal ndajam Touba ca kanam mu rëy lool ca këram, ñu ngi ko ñaan saa borom defal ko ci barke. Di saar waa Daaru Fatox Fata bépp, sama bàjjen Maga Diop, sama yaa Fan Jang, ñu ngi leen saar ñëpp ba ñu kenn, di saar ñëpp rek. Kon bu ko defee sëñ Ahmadou Ndiaye dañuy dellu si sëñ Ahmadou Ndiaye, bëgg noo xam tamit diggante ak jànkat yi, ndax jànkat yi seen relation jànkat ak morom ja, bëgg nañ nga leeral ci tuuti nag, bisimilah.
Ah ndeysaan, jërëjëf. Waaw, man de wax dëgg fa yàlla jànkat yi ñu mag ñi ñu ndaw ñëpp samay xarit lañ. Waaw, ñëpp samay xarit lañ. Barki démb rek layaabe man ak Xaadim Gueye ñoo fa fanaan. Te it ndeysaan bi ñu génnee laay wax ki ma àndal naa ko Xaadim dafa baax, ndax gàtt gàtt baas bi li moom moo war a jàng, waaye tooñante nañ fi ba mel ni jàngut moom. Loolooy jikkoom suñ Xaadim Gueye. Damay may si bis ca kër ga. Waaw, da bàyyi itam yëpp ñëw ba kër ga defal ma fa bis bu mag. Bis boobu fi mu ne nii barki démb dañu ma bu nu poroxaanee ba pare nan ko jàpp, ndax daaw def nan ko. Kon ñoom ñëpp rek bu ma limee sax damay juum, waaye maa ngi ñaanal ñëpp suñ borom defal leen tawfeex. Ñi nga xam ni ñoom la ñu maaseel it séq na ak ñoom jàmm. Moom koo ci tudd rek sama xarit la daanaka, koo ci tudd rek bu nu limee nag dañuy juum. Ñu ngi ziar ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal, muy Serigne Moustapha Diop nga xam ni ñoom samay magi jànkal lañ. Di nuyu bu baax Ousmane Fall nga xam ni njàngum awu mi bi may tàmbali di jàng da daan def moom fu muy dem yóbbaale ma, ma yoral ko encore deuxième micro ba Fuuta, fu muy dem damay yóbbu. Ousmane Fall bu bi roy Ablaye Seck te dëkk Daaru Salaam. Di ziar sëñ Dame Diouf, waaw, Waaw, sëñ Daam Diouf si karu laa, waaw, moom ñoo bokk dëkk ak jàngkat ya nga xam ne ñoo nekk Mbusoobe yëpp. Di nuyu bu baax sëriñ Aline Kare saa Touba, moom it wax dëgg fa Yàlla du jàngkat, waaye daanaka moom ñun sunu lépp benn la. Waaw, sama waaw soppe la boo xam ne dañuy taxaw di taxaw jàngkati Mbusoobe yëpp, ñoom ñëpp lay taxaw. Aline Kare fi ne jàngkat yi ñëpp xam nañ ko. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ko tawfeex, di ziar waa Mbusoobe yëpp nag, ndax jàngkat ya fa nekk yëpp man nii lañ def. Waaw, wóor na jëmmi Sëñ Tuubaa. Waaw, te it li ma yéene sama bopp laa leen yéene. Waaw, te it man damay wax ni man puus oto sax du ma ko bàyyi. Man fu ma romb lu baax dama cay jàpp. Waaw, rafetal it man mooy sama yitte. Bëgguma ñaawal dara, ndax boo nekkee ci koñ nekk fa jàngkat, keneen nekk fa, ñu topp coow li mun nañoo am nuñ def, waaye chaque jour dama ciy soññee ngir ñu gën a rafetal ànd bi rafetal. Te sunu waa koñ nag moom gàcc ngaa la di ziar sëñ Mbaye Gueye, jàngkatu xasida, sunu mag ñëpp, jërëjëf.
Barakala sëñ Ahmadou Ndiaye. Man it maa ngi saara waa daayira Nuur Daan bee ci sama ko nga xam ne gannaaw Yàlla ñoo tax ma xam la. Sëñ Saliou Diop sama rakkal, maa ngi ko saar wax ak ñoom sëñ xaw soog ñooy taxawee jotaay bi, di saar waa jant gépp nag, di leen saar baax a baax baax. Sa sëñ Xaadim Jigal, jërëjëf sëñ Xaadim Jigal, ku baax kay, ku am solo loolu. Sëñ Xaadim, ba tey yow sëñ Ahmadou Ndiaye, ba tey bëgg na nga wax ci njàng mi, yenn conséquence moo ci ne njàng mi tamit, ndax mës nga ci bis boo xam ne daal njàng mi jàng ngi fenn dikk jëm ci ay jafe-jafe wala conséquence yu nekk, ak ba tey ndaw yi nga xam ne Yàlla dogal ñu dëgmal xasida yi rek, te Yàlla dogal na xasida yi bënn ko ci seen côté, ñu topp ko rek ba xaw a bàyyi mel ni métier mi tuuti. Loolu tamit bëgg na nga laas ci tuuti tamit.
Erreur la. Man damay wax ni fi mu ne man bu ma ci nekkoon ab semaine mu leer ma ni mënuma satisfaire daal, maanaam ci satisfaire gi sax ci saayir la. Ginnaaw ci saayir la ñuy wax, ci côté ndaw ñooñu nga wax ba dugg ci rek bàyyi seen métier, foofu lañ lay tontoo. Mooy maanaam ci saayir, maanaam mënuñu cee am lu nu yóbbu suñu kër. Moom duñu ko bàyyi ndax moom dañ cee am ak bëgg, waaye danañ wut leneen luñ ko booleel. Ba nii may wax ak yow fi mu ne nii, ñu ngi ubbi benn place boo xam ne dañ fay bëgg bu nu demut fenn di fa toog. Te it amoon nañ ko Mbuur, bi nu xamee ni fii fan yi liñ fi nekk bëri na, tey jii wóor na Sëñ Tuubaa ci lañ yendu di ubbi place boo xam ni dañuy bëgg bu nu demut fenn nekk ci. Ndax it doomu aadama ak jot moom bis boo ko amee rek mu amaana ngay dem foo warta dem. Conséquence nag am na ci côté yëpp, ndax man ku ma xam-xam ni ndaw laa, waaye am na lu ma jànkonte ci ñu bari ñooy wax, ku ne dégg na fi sama mbir, nga xam ni ci baatin ak nu mu mën a doon, maa mbir mi am na conséquence yëpp. Côté boo ci laaj rek am naa lu ma ci xam. Waaw, ndax feebar naa fi, lu ne daj naa ko fi. Loolaat nag sant naa ci Yàlla, waaye 3 at yoo xam ne daanaka tëdd naa ko, bu may jàng nit ña nga xam ne dañ daan def nii di jooy ngir njàng mu neex, jooyal nañ ma ngir njàng mu naqari, ngir baat bu teew. Kon lu ne ngi ci. Waaw, loola nag dañuy sant Yàlla ba alhamdulilah. Waaye loolu jàngkat yi nga xam ne kii nañ xam nañ ma, xam nañ loolu. Daanaka ñu ci bëri woon nañ may yabal ma ci barab ba tàyyi. Waaw, loola nag mun naa am nattu la woon rek, waaye nat lu ne daal mu ngi ci. Moom ku ci nekk na nga ko gëm, bëgg ko, di ko def ngir suñ borom rek. Te loo man ci ñaan ñu baax ñii, sunu sëriñ si, loo man ci ñu ñaanal la, ñu ñaanal la. Waaw, leneen leen taxawaalu bi moom man newuma ci, man moom dewuma kër kenn. Waaw, man daanaka maaraa yi sax damay dem ci barab, maanaam mu leer ma ni am na ñoo xam ne bu ñu ñëwoon dara la ñuy def, waaye man damay ñëw nuyoo toog ngir bëgguma ku ma wàññi, bëgguma ku ma, ndax nit moom boo defee lu ñu la def loo wul rek, ak noo mën a toll ak noo mën a mel, mën nañ laa yamale.
Mujj daal sëñ Mamour Thiam wax na lu am solo, nee na sëñ Xaadim Gueye nee na xasida yi ndënd buur la, dis ko tëggal baa doolam. Loolu nga ci wax, loolu laa ko firndeel.
Barki sëñ Tuubaa, bëri na ñoo xam ne bu ñu bëggee ma yëkkatil leen, bu ma ñëwee dañ naa ma ah waaye yëkkatil, bu ko defee nga xam ne kii ku ko bëgg la.
Yittewoo na ko.
Fan yi bërki dem rek kii naa ko ci côté Khombole gi, damaa nuyoo rek toog, mu ne ma waaye yëkkatil, nga xam ne dañ ci am ndigal.
Waaw.
Ndax am na ci loolu boo jugee di ko def te fa nga koy defee xamoo nu mu demee rek, kii mën naa am. Te it ñu ci bëri ñoo xam ne dañ koy def, bu fekkoon dañ koy def rek ngir suñu borom sax du am problème, waaye di yëkkati ngir lu ñu la fay jox ak loo xam ne du dara moom, loolu moom man moom du ma ko def.
Barakala sëñ Ahmadou Ndiaye. Ba tey may saaroot ku ñuy wax Masila Ndiaye, Touba Janatu Mawaan Mbuur la ne, yaakaar naa jërëjëf, ñoo bokk benn koñ, maa ngi rakkam ñooy ànd Njaga Ndiaye.
Yàgg na maa dégg muy tudd sor ñoom Papa Ndiaye ak ñoom waa jant gépp rek, yàgg na maa dégg muy tudd sur ba baax, maa ngi sar baax bii rek gis naan sëñ Ahmadou Ndiaye. Kon li ci des mooy Xidmatul Xadim, daayira bi nga xam ne moo ne Tuubaa gi di seetal xoroma jumaa ji, te képp ku Yàlla dogal ngay dox guddi, rawatina jànkat, di nga leen romb ci penku bii ñuy taaral wër jumaa ji. Ndax sëñ Ahmadou Ndiaye xam na leen, bu nga xamee tamit ban gis-gis la ci am ak ban appelé laasa ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu ngi ci biir daara ci sëriñ bi tàllagu leen tamit ñu def ba mën a ñëw ci daara ji tamit. Loolu it bëgg na mu wax ci tamit biir Xidmatu Xadim yi nga xam ne Yàlla dogal ñi ci biir dëkk bi te Yàlla dogal jubloogun ko wala xamagun ko, en tant que sëñ Ahmadou Ndiaye nga xam ne bu waxee ñu bari dañ ko déglu, man appel la ci laasa daal loolu bëgg a wax.
Man de wax dëgg xam naa leen, tey it waggar naa leen lool, ndax barab bii ñu nekk man jàpp naa ni sax du n'importe qui moo ci bokk. Man jàpp ma ni sax ku jug bokk ci. Te it xam naa ni baatin ba loolu lay doon, ndax di setal jumaay Sëñ Tuubaa ji loolu nekkul ni ñëpp a koy def, moom ñëpp a ko war a def. Waaw, moom jàpp naa ni fu mu toll rek ñooña la sëriñ bi Yàlla namm ci barkeb sëriñ bi ñu koy def. Ndax man de ku leen fonk laa. Waaw, ndax fan yii rek Sëñ Tuubaa amul morom bii ma jàng nga xam ne wër na àddina, bi ma koy def clip damaa ñëw déggoon ni ñu ni image yi jumaa ji dañ fay bañ image. Bi ma ñëwee damaa fekk ku toog noonu, ma jàpp ni ci xidma la bokk rek, ma laaj ko, mu teg mu ni ma ah fii kat wax dëgg nangam daal ni ma nañ dem ba ci bureau ba ci biir. Ma dugg ba ci biir, ma tàggoo, ñu ni ma sart yi kat nii ak nii la dañ ko fi.
Mu xaddimatu xidma bi, xam nga jumaa ji am ñaari xidma, mu xaddimatu xidma daa mooy ñi taxaw biir jumaa ji, ñooñu ñooy ajjuma ji, ak xidmatul xaddim bi nga xam ne guddi gi lay jóg. Waaye nag ñoo bokk benn jëmukaay. Waaw, ñoo bokk benn jëmukaay. Kii Yàlla daal dogal mbiram di bëccëg, kii Yàlla dogal mbiram di guddi, waaye ñu bokk benn pas-pas bi nag. Waaw, réeroo woon ci leen.
Même keroog bi nga xamee ni bisu xaside yi bi nu indee benn site internet boo xam ne dañoo ànd ak moom, bi ñu ñëwee am na ku koo xam ni bu ma juumul ci waa xidma yi la bokk, mu ngi sol benn siile, dafa ñëw daal di nunu mbaa am ngeen ndigal ci jël gi ngeen di jël image yi ci biir jumaa ji. Man jàpp naa ni ñooñu moom kii toppatoo jumaa ji moom ñoom benn la, Muxaddamatul Xidma ak bii day kon day bu waaw benn la rek, parce que benn tur bi la. Xidma mooy kii xidma di waaw, loolu baat boobu moom ñun ñëpp miin nañ ko. Kon moom képp koo xam ni bëgg nga lu baax, ah bëgg nga ak sellal, parce que li am solo rek mooy di teewlu sa mbir te di ko sellal. Te it yaakaar naa moom kuy jaxasoog waa xidma moom boo sellutoon it da nga sell. Waxuma la nag na ngay bëgg a sellale barab ba, loolu maanaam kenn bañu cee bokk. Te it gëm naa ni ku xam yoon wi da nga ñëw tàbbi ci. Bu fekkee ni ñoom ubbi nañ seeni bunt, ku xam yoon wi da nga ñëw tàbbi ci. Waaw, ginnaaw nag noonu la demee, moom na ci ñëpp ñëw tàbbi jàpp ci ba mu sut Touba ca kanam. Yal na ko Yàlla def ci barkeb Sëñ Touba.
Barka jërëjëfati, jërëjëfati sëñ Ahmadou Ndiaye. Ba tey ñu leen fàttali ñu ngi fii ci Xidma TV di saar ñëpp. Suñu xaarim sama jarbaat moo ko saar baax a baax, di ko ñaanal tawfiix borom tuwaay bu ko ci kenn ëppale, barke suñu Tuubaa. Di ko ñaanal, di ñaanal ñëpp rek. Di saar ma Anta Mbàkke, ñu ngi ko saar baax a baax, moom day ko baax, soxna su baax maam Fàtti Mbàkke sopp sëñ Mor Kebe bi. Di saar mboolem koo xam ne rek Yàlla dogalee ngay téye ko taxam Abdoulaye Diop, sëñ Fallou, ñu ngi ko saar baax, Ablaye Samb sama xarit Jant bi FM, di saar waa Jant bi FM ñëpp, bawuñu kenn. Sëñ Ahmadou Ndiaye, kon li des mooy kàddu yu mujj yi ngi tàggatoo, incha Allah rabbi ko defee ñu yëkkati jotaay bi ba beneen yoon, neem ne ndagam neex na Yàlla suñu borom. Bis boobu di sëñ Xaadim Gueye di la mel ne xam naa waa Xidma TV kenn di leen ci jiitu, Yàlla naan ko fekkee tal ko. Kon kàddu yi mujj.
Déggal sëñ Abdoulaye. Sëriñ Tuuba amul moroom, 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 Balla Aysa Bure amul moroom, Sëriñ Tuuba amul moroom, Balla Aysa Bure amul moroom, Sëriñ Tuuba amul moroom, Sëriñ Tuuba amul moroom, Balla Aysa Bure amul moroom, Sëriñ Tuuba amul moroom, Mami Sëriñ Muntaxa amul moroom. Lu baax du baax ba jàll baax, waaye sëriñ bee, waaye sëriñ bee, waaye sëriñ bee, Sëriñ Tuuba moo weesu baax. Baax a ngi yam, baax a ngi yam, Baax ngi yam ci xotti baax, baaxaale gaay xarnu bi. Sama sëriñ day gën di baax, Sëriñ Tuuba amul morom. Bala ay sa bure amul morom. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp te di la gërëm bu baax, di ñaan liggéey bii daal yaa xam fi nga ko bëgg a yeggale, yaa waa Xidma TV ak Xidmatul Xadim. Yàlla na sunu borom defal leen tawfeex, jàppale leen ci dooley saayir ak baatin. Waaw, ngeen am dooley poos bu ngeen mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, moom daal ki ci nekk yàlla bu mu nuroog ki ci newut, muy Xidmatul Xadim gii. Waaw, yàlla na ñëpp ñëw. Waaw, ki ci nekk ndax da ngeen a jege, te it lu gën a jege rek gën a yay. Waaw, ki jege Sëñ Tuubaa moom kenn du moom. Waaw, loolu mag ñi xam nañ ko, ndax dañuy nettali ba tàyyi ñu baax ñi boo jógee waa Touba ñëw ci ñoom, maanaam nan lay téye du bokk ak keneen ku ñuy téye. Kon yéen ñi nga xam da ngeen nekk ci barabu Seexul Xaddim bi moom, yàlla ngeen raw ñëpp ci barke Sëñ Touba. Waaw, te it ku bëgg a mel ni yéen na ñëw bokk. Waaw, man de maa ngi ci biir, macha Allah. Waaw, noonu rek la demee, noonu rek la demee. Ñu ngi ñaan suñu borom dooleel leen, kàttanal leen ba li ngeen yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa, yàlla na ngeen ci am lu kawe njort. Xanaa nit ñi dañuy jàpp ne du yomb, waaye moom bu ñu jàppee ni ubbi ngeen lépp, ñëppay ñëw, ndax dëkk bi dëkkub Sëñ Tuubaa la, te ku sañoon rek da ngay jege, waaye doo sori mukk. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen sant waa sama waa daayira soppe nag. Maa ngi leen di ñaanal groupe bi ñoom ñëpp, yàlla na yàlla defal leen tawfeex ci njiital sëñ Pape Guissé ak ki ci topp di Malick Lay ak ña aju ca liggéey ba yëpp. Jërë ngeen jëf, sant nañ di sant cameraman bi bu baax nag, sëñ Xaadim, yàlla na sa turandoo defal la tawfeex ci barke Seexul Xaadim. Jërë ngeen jëf.
Barakala sëriñ Ahmadou Ndiaye bu Touba Mbusoobe, ni ma ko waxoon sànq, dafa naan Ndiaye ni moom naan ki fekk lekk mburu rek la ni man, waaye nag bii moom daa mel ni sëñ bi génne ci lool. Di saarwaat bu baax a baax nag sëñ Xaadim Gueye mu ndaw mi nga xam ne yàlla doog na jaar na ci bërëb bi, baax lool, yaroo lool, ak sëriñ Bassirou Sëy, waaw, ku baax, ku mën a jàng. Di saar ñëpp, di fàttali ñu ngi doon ànd ak émission bi Baye Gora Dieng, Dakar Massa Kassor, di jëwriñ ca Ndakaaru, jëwriñ daara Fato Fata Sopa e Saba moo fay jëwriñ. Di saarwaat bu baax nag sëñ Modou Diop Kellel mi nga xam yàlla dogal na ne Xidmatu Xadim bii moo ne ca bopp ba, di ko ñaanal fi mu bëgg a àggale liggéey bi saa borom yeggalee ko fa, ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir daayira ne ci biir bureau bi, ñu ngi la ko ñaanal ñëpp. Képp koo xam ne daal yor nga ci bànqaas di ko doxal ci biir xidma, ñu ngi lay ñaanal sa yéene ci liggéey bi, ndax xam na ne yéene kawe la nam, saa borom yeggalee barke suñu wax ni nga ko waxee rek. Ñoom ñëpp ñu kenn, sëñ Safal Taysir ñu ngi saa baax, maam Thierno culture sa blaat, sëñ Bay Sekk social, ñu ngi saa ñëpp bawuñu kenn, di saaraar waa xidma bawuñu kenn ci liggéey bu rafet bi nga xam ne amaan na ko Poroxaan, dañ duñ ko wax, te seen yéene de mooy fépp ni ma ko waxee, fépp foo xam ne rek jeexantal sëriñ baa fa ñu dem fa teewal ko. Waaw, am na loo xam ne ci kanam ñu ngi koy xaar, ànd ko fas yéene ànd ak ñoom. Di saaraar waa diaspora bi, ndax kenn demul des, xidma biir réew mi la ak bitim réew mi, ñoom it ña ngi ca kaw di fa liggéey sëriñ bi ci xidma bi ci lu am solo. Di ñaan saa borom dafa leen ni nga ko waxee kàttan poos ak yëpp, barke suñu ba leen yéene saa borom dafa leen ko. Di saar ñëpp daal, di wax ne xidma nag tàllal na loxo ñëpp. Jataay bi nag képp koo xam ne bu nga cee teew moom, yaakaar naa numéro mi nga daw ci suufu émission yi, jànkat bu juba egsi rek ubbi na la bunt yi bu neexee suñu borom. Di saar ba suñu xaarim bu baax a baax, di saar ñëpp daal, boobu ñu kenn, képp koo xam ne boo xëyee di nga gis Baylaat Jóob daal mi ngi lay saare ci tënk rek. Wa aaxiru daxwaana alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
ورد لنا كل ذي سهم وذي هرم ويسرا كل ذي تعسير. أبرم لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق.